Chef chambre bi may dégg génn na kaso. Ñu xëy yóbbu ko foobe. Si am na mineur.
Am na mineur.
Am na mineur.
D'accord.
Le 21 mars am na mineur.
Am na mineur.
Waaw.
D'accord. Alors Marcel, yow moom sa arrestation jëkkër dafa def tollé ci toile bi. Bi nga jógee salon sa jour baptême, yor sa doom, war a ñëw fekk gan yeeg yooyu, fête bi, ñu ne sa jëkkër yóbbu nañu ko, lan nga yëg?
Non, avant loolu sax man dama nekkoon salon, ma pare, may woo sama jëkkër, jotuma ko.
Daf la waroon jël si.
Waaw, ma koy woo, jotuma ko. Ma woo ay xaritam tamit, jotuma leen. Du coup nag ma woo sama yaay, ndax ngénte gi suñu kër lañ ko defee woon. Ma woo sama yaay. Sama yaay xam naa tamit moom tiit na, ndaxte du mu gis ci nee na ci film yi sax lu koy gis, du ko gis naturellement.
Lu mu la wax ne loolu la gis?
Ndaxte nee na duñ seet, ñoom dañ doon séddale laax, ñu gis ay policier di romb ci palanteer bi, ndax palanteer bi mbedd, ñuy gis policier yi di romb. Ñu ne waaw, fi lan moo fi xew ba policier yi di romb? Du coup xam nga ji mu ne xaaral ma xool. Ne nu muy génnee tasanteeg policier bi, muy laajte sama turu jëkkër. Anu En Pali Sané, anu En Pali Sané. Ci la tasanteeg sama frère bi, dafa xaw a ndróo sama jëkkër. Mu dóor sama frère bi, ñu dóor ko dóor yi metti nag.
Sa frère jëkkër?
Sa man sama frère.
Sa frère yow.
Sama cousin.
Waaw.
Ñu dóor ko dóor yi metti, ñu ne ko taxawal ne la. Ñu wër barre de fer nag lañu yoroon.
Ñan ñoo yoroon barre de fer?
Policiers yi.
Ci boppam dañoo soloon tenue wala?
Tenue lañu sol, ñenn ñi dañoo kagulew, ñenn ñi kagulewuñu. Yor barre de fer. Suñu waañ bi moom placard yëpp dañ ko dajji.
Xanaa film la woon wala lu ñu doon def?
Moo ma jaaxal man, heureusement moom fekkeewu ma ko moom.
Waaw.
Placard yi ci waañ bi yëpp dañ ko dajji. Ci kaw poulailler yi, bunt yi yëpp dañ ko dajji. Na dañuy seet, ñu ne sama jëkkër lañ doon seet. Ñu dajji, saccagé lépp lañ saccagé. Du coup nag moom xam nga nit moom nit rek la mën a doon.
Waaw.
Ñu xale góor yi ñu bari kër gu ñu jëloon foofu la ñuy tëb. Ñoom tamit ñu tëb fekk leen fa.
Policier ñoo tëb fekk leen fa.
Waaw, fa lañ jàppee sax sama jëkkër, suñu kër dëkkandoo yi.
D'accord.
Sama jëkkër fa la dugg, mais mënul woon rëcc. Rëcc moom mënu ko woon en aucun cas. Ndaxte koñ bi yëpp dañ ko barricadé, kanamu koñ bi ci ginnaaw ak cité bi yëpp dañ ko kii.
Seen koñ dafa amoon ay terroristes, ay bandits wala ñoo xam ne?
Man looloo ma jaaxal, y avait rien. Moom lañ jël si, te moom boo gisee moom sax xale la.
Waaw.
Man sama jëkkër xale la. Ñoom bu ñu ñëwee sax dañoo am surprise, ndax ku ñu jël si ñii dañoo xam ne lan lañ ko tuddee, le cerveau. Tuddee nañ ko nu mu tudd, le pyromane.
Waaw, ak le militant de Pastef bu ñu arrêté.
Waaw, c'est un militant de Pastef, moom Pastef la bokk.
D'accord.
Dafa bëgg Ousmane Sonko, musul politique nag.
Mais bëgg Ousmane Sonko, c'est pas un crime ou un délit.
Man moo ma jaaxal, mais c'est pas un crime.
Mais eggalil.
C'est pas un crime. Il est de Pastef. Man bañ na sax bi ñuy jàpp waa Pastef yi di leen jëli, man mujj ba dama tiit, man wasaneguma sax. Ci laa ko ne wàññil ci affaire yi.
Lu tax lu taxoon nga tiit?
Ndax doo gis ku deful dara ñu jëli la, ñu tëj la. Du coup ma ne ko wàññi ci affaire yi. Bul ay réunion Pastef yooyu yëpp bu ci demati.
Mu ne la lan?
Ndax mu ne ni non, garaawul. Bàyyi ma dem rek. Mais moom am na surprise boo xamante ne dootu ko amati. Ndaxte moom jël si bi jour ngénte moom.
Waaw.
Loolu moom bett na ko. Yaakaaru ko woon. Man dama woote sax, bi ma wootee pour mu ñëw jël si ma, ci la sama yaay tiit ne policiers yi ñoo fi ñëw. Je sais pas ce qui se passe nag. Mais daa mel ni affaire Pastef yi la.
Waaw.
Mais man ma tiit. Ma ne baa du sama jëkkër, na fi ñu bokk Pastef yëpp jàpp nañ leen. Te bokk Pastef du crime. Ñu bokk Pastef yëpp jàpp nañ leen. Ku ma woo du ma nangu wax dara. Ñoom sa mujj ba téléphone yëpp ku woote doo jot. Na téléphone yi ku yëkkati sa téléphone ñu ne la wàcceel. Benn téléphone du jug. Ko mënuma xaar. Ndax li ma dégg nii neexuma. Li ma demee, à ma grande surprise, gisuma kenn.
Fekk na ñu yóbbu ñëpp.
Ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñëpp lañ jël yóbbu. Nit ki soxla nga ko, yónnee ko convocation, mais bu ko humilier.
Mais sa jëkkër lan la woon ci mbir mi? Parce que bu fekkee ne dañu gis ay manifestation, ñu jàpp ne ay ndaw ñooy taal ay bus ak yooyu, moom ñu décrit ko comme moom moo nekkoon kii taal bus yu nekk Kër Massar. Yow loolu lan nga ci mën a wax?
Liste lañ leen defal. Liste lañ leen defal, c'est pas lui seul. Liste la, y avait sept personnes je crois. Ñen oui, Yaya Coulibaly, ñoom ñëpp ci lañ bokk, ñu ngi foofu, Ali Diatara. Ñoom ñëpp ci lañ bokk.
Ali sax moom it dañ ko jëli.
D'accord.
Mais nu ñu jëlee sama jëkkër moo gën a ñaaw.
Oui, mais au-delà de jël bi, c'est-à-dire liste, xam nga liste rek ñëwul rek
Oui. Ñëw rek dressé liste noonu comme li ma bind nii.
Mënuñu jóg rek ne liste ak nii, am na ñeneen ñu fa nekk, am na ñeneen ñu fa dëkk. Est-ce que dañ leen a ciblé comme li ngay wax, dañoo bokk Pastef ñu ciblé leen, wala est-ce que ils sont impliqués?
Ouais, c'est ça.
C'est-à-dire comme aussi ici dañuy seetaan, vous avez l'occasion aussi d'en parler pour pour gindi ñu.
Oui, oui.
Dañ leen a ciblé, c'est juste que dañoo bokk Pastef ñu ciblé leen.
Mais li leen tuumaal
Te moom il était militant, dafa active woon ci affaire yi.
Mais li leen tuumaal, ndax nekk Pastef rek tax na ñu tuumaal la ne yaa doon lakk bus yu nekk Kër Massar.
Mais c'est pas normal, c'est pas normal. Doo bokk parti politique moo tax ñu tuumaal la loolu.
Oui, mais mais les faits sont les faits quand même.
Te moom
Ay bus lakk nañ leen.
Oui. Oui, jour boobu mi ngi néegam toog.
Donc
Dafa def cours ba pare.
Waaw.
Def cours ak ay élèves am, mu nekk néegam.
ak Jàngalekat la.
Jàngale en même temps commerçant la.
Ok.
Bis bi ñuy lakk bus yi.
Bi ñuy lakk bus yi moom
Boobu anamu.
Mi ngi ci néegam.
Mu ngi ci néegam ak yow.
Mi ngi ci néegam. Moom bu gis nga bu liggéeyul deful dara.
Waaw.
Mi ngi ci néegam yore livre am di lecture. Rakkam a ngi nii. Du ma bàyyi ma fen. C'est une personne boo xamante ne il est exemplaire. Ay feeñ yi sax dem nañ ba waxal ko ni moom dafa bëggoon buzz moo tax mu taal bus yi, alors que loolu c'est pas vrai, buzz sonalu ko.
Mais yow mi nekkoon jabaram, accusation yooyu fekk yaa ngi accouché, noo ko dundee?
Man bi ma sama yaay sax dafa tiit ci man ndax noonu naa craqué. Ndaxte tamit baaxul, yow doo soogee wasin une semaine nga wasin, ñu jàpp sa jëkkër.
Oui.
Nga ñëw fekkoo ko fa sax. Ñu jàpp ko. Guddi duma nelaw ba bëcc nii, munuma dem tribunal, munuma dem fenn ndax wasin bu bees laa. Dangay feebar, sa yaram doo wéragum, duma mën a dem fenn. Man yaakaaroon naa sax bu demee dañ koy bàyyi. Mais à ma grande surprise, nit ñi bi ñu demee may woote di woote sama yaay ne ndax def na fii poli kiiwu gendarmerie Kër Massar ba lundi lay soogay taxaw.
Waaw.
Ñu delloowaat ko mardi mu taxaw, ñu delloowaat ko mercredi bi nag ci la taxaw, ñu defeere ko Rëbës.
Rëbës.
Mu duggee fa chambre 3. Mu metti ma lool ndaxte man moo may jàppale, man je suis étudiante. J'ai ma licence mais jàng ko, mais liggéeyum, aw ma liggéey. J'ai deux enfants. Bi ñuy demee, bi ñu yóbbee ñëpp.
Waaw.
Ñeneen ñi dañ leen bàyyi, le lendemain ñu ñibbisi. Mais bi ñu leen bàyyee, sama doom, sama taaw bi mi ngi am 6 ans. Mu gisee ñëpp dugg, dama ne: "Maman, où est papa?" Mu ne ma: "Ani papa, lu tax ñëwul?"
Fekk naa bi ñu koy arrêté.
Fekkee na ko, bien sûr, xale yëpp fekkee nañ ko.
Bi ñuy jël papaam di ko yóbbu.
En plus ñu pompé suñu kër gi.
Am na bi ñuy ñëw fa dañu utiliser ay pompe à gaz.
Waaw, utiliser nañ ko fa. Xale yi fa nekkoon yëpp dañ doon wàccu.
Ci koñ bi.
Si biir kër gi lañ ko def, ci biir kër gi.
Seen biir kër.
Suñu biir kër lañ sànni pompe bi.
Pour neutraliser ñi fa nekkoon.
Mais defuñu ndaxte ay maga fa nekkoon, xale yi ñoom téye nañ leen de côté, mënata leen. Lan ngay ñan ngay neutraliser?
Mais yaa ngi wax léegi ci sa biir wax ne doomam dafa fekkee bu ñuy arrêté papaam.
Bien sûr.
Ñaata at la am?
6 ans.
Traumatisé wu ko après?
Bien sûr, jusqu'à présent day laajte papam. Man dama mujj am bi papa ci amee 5 mois, dama ko mujj yóbbu ndax saay bu yeewoo dama naan: "Ani papa? Maman, ani papa, kañ lay ñëw?" Mu mujj ko yóbbu foofu, te bi ma ko yóbbee foofu, j'ai fait l'erreur ma yóbbu ko. Ndax foofu bi ma fa demee da doon jooy jooy yi metti.
Après, qu'est-ce qui s'est passé? Sa jëkkër nu mu dundee loolu, bàyyi la nga wasin, ni ñu ko arrêté?
Daf kaa metti. Man premier jour bi ma ko seeti ji, xool sax mënuma kaa def, je te jure, mënuma sax xool. Dafa sëgg, ma ne ko bul sëgg ndaxte defoo dara, ndaxte bëggul ma fekk ji ko foofu ci condition yooyu. Am na yoo xamante ne kenn du ko teg nit, deful defaanul ak a jàpp ñàmburam. Dafa jàpp ñàmburam, ay waxam sax bëriwul. Mu déggoo bu deful dara, mi ngi yore livre mu toog di lire. Bien éduqué nag, ba parents d'élèves yi muy jàng sax ñu lañ koy seedeel. Sama doom léegi première lay jël ndax Faly mi ngi éduqué suñu doom yi. Seen koñ xale boo wax wut na Yàlla, Faly dafay éduqué bay éduqué ay doomam. Yow kooku dina jox mauvaise éducation boobu ci population bi. Musul politique, mais Ousmane Sonko moo ko doy. Dafa bëgg Ousmane Sonko, mu bokk ci parti politique.
D'accord. Bi mu amee comme yaay jabaram, est-ce que jéem nañ la woo ngir am ak yow ay kàddu, laaj la loo xam sa jëkkër ak enquête bi pour ñu mën ci avancer ñoom?
Non, man moom waxuma.
Boobu tey waxuma.
Woowuñu la? Police laa bëgg wax wala gendarmerie?
Ah, police ñoom woowuñu ma.
Amul dara luñ la laaj?
Laajuñu ma dara tamit. Woowuñu ma, laajuñu ma dara. Benn yoon laa ko seeti ci violon ba te demaatuma fa sax.
Parce que danga ko doon mën di ko xool.
Mënuma ko sax xool, ndaxte moom dafa nekk nit koo xam ne dafa set set goo xamante ne dara du ko takk. Mais foofu maa ngi dem fekk fa odeur yi ma fa fekk ak condition yi ma fa fekk. Mënuma ko sax xool. Sama xol bi jeex tàkk.
D'accord. Alors maman, moo jàngate li nga xam ne léegi wax na ko, xale buy am jëkkër, am njaboot, ñu jàpp ko ci anam bi ba pare médiatiser ko itam.
Trop. Et puis elle est très brave. Parce que ñun dañu am collectif. Tout le temps day ñëw, day boot xale bi di ko indi. Mais histoire bi nii nii xawma ko si woon. Metti, c'est inhumain. C'est inhumain. Ñun ñëpp suñu façon jàppin, c'est inhumain. Ñun daal lu ñuy ñaan na Macky Sall bàyyi suñuy doom. Aïssata Tall Sall jigéen la te jur na. Message bi moom laa ko adressé. Jigéen la te jur na. Nous les mamans, ñu ngi koy demander suñu doom.